Seydi Mouhamadou Mansour bari na yu mu fa wax sax ci ngëneelu tariixa bi, daanu ci delloo siwaat ak yéen ci fan yi di ñëw, waaye nu bàyyi leen nag ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy la mu fa jëkk wax. Lii la fa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane jëkk wax.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi daje yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ndokkeel itam ci guddi gi, di ñaan Yàlla mu may nu nu teewe ko nëga ni déwén. Yàlla na Yàlla may nu nu teewe ko nëga ni déwén te mu rafet. Waxtu wu nekk bu nu fi dajee ñaan ko, yal na Yàlla nangu ñaan. Bu mel na itam Sëriñ Mansour wax na leen ko, lépp moo nu fi tax a daje, barke jàmbur ak ñaanu jàmbur moo nu fi tax a daje. Boroom itam xeebu ci kenn. Waxoon na ko ca Ndakaaru ci Routière, nee na woon ñi fi nekk bu ñu ma ci laalal kenn, ba ci ñiy jëndi lañset, ndax bu ñu ko jëndeetul ma jëndi ko. Ba tax na kon nag nangul nañ njaboot yi seen nekk njaboot. Xam naa ngëneel yi du jeex mukk, neex neex yi du jeex mukk. Am na lu mu daan junj nag, daan na di wax ni ku am lu jafe danga jafe, maanaa jafe jikko. Waxuñu jafe rëy, dangay jafe jafe jikko. Jafe jafe jikko nag moo di al izza. Moo tax ñun nag tedd nga rek lañ ñuy firi la yëpp. Asharaf tedd nga fekk mooy dignité. Diw ko am dignité la, moo di sharaf. Al izza mooy jafe-jafe jikko. Tabarkalla, sa kilifa soo xamee ni góor-góorlu na ba kenn xamalu ko dara, da ngay góorgóorlu yow itam ba bu la kenn xamal dara. Sa kilifa bu góorgóorloo ba sellal baatinam, góorgóorlu yow itam ba sellal sa baatin. Sa kilifa bu góorgóorloo ba rafetal zahiram, yow itam da ngay góorgóorlu ba rafetal sa zahir. Te ci wàllu sharia, waa sharia bi seedeel nañu ko loolu, ndax booba Cheikh El Hadj Malick moo di imaamu sharia bi, te moo ko teg ci kanamu sharia bi. Waa tariqa bi seedeel nañu ko loolu, te booba Cheikh El Hadj Malick mooy imaamu tariqa bi, moo ko teg ci kanamu tariqa bi. Waa aada it seedeel nañ ko ni ñoom ñi fekke ak ndawam ba ci màggam, mbombaan yi ñu daan def sax mësu ci bokk. Kenn mësu ko romb ci mbombaan, waxuma la leneen. Mu mel ni bokk ku Yàlla waajal boppam la. Mu dellu ca la ba wax ci xaqam: taradda bil makarim wa tiflun Koo xam ni ba ñu lay boot nga tedd, boo dee mag tedd du jaaxal ña ko fekke woon. Taradda bil makarimi wa huwa tiflun qalilun ma tataabaa min sinihi. Te ne booba at yi néew na lool. Taraqa lil ula wal majdi xatta gada ka abihi aw ka abi abihi. Loolu ñëpp tabarkalla seedeel nañ ko ko. Moo tax ci baaxam moo xam àqu njaboot, nangul njaboot yi seen cofeel, nangul leen it nekk gi ñu nekk njaboot. Waaye itamit mu sàkku ci ñoom ñu jafe comme moom ni mu jafe ñu doon. Su ko defee yu baax yi bare na lool, yërmande Yàlla ci jiitu. Sabaqat rahmati ghadabi, Yàlla ne dafa jëkk yërëm soog a mer. Te su fekkoon dafa mer ba noppi soog a yërëm, àdduna tukki. Waaye dafa jëkk yërëm soog a mer, moo tax ñaare lu mu mer mer yërmandeem ñëw wàkk mer mi. Te itam yonent bi wax na ni ilimaan ju Yàlla gërëm, ilimaan ju dënnam sell, nee na ànd ak moom suba ba ngoon, nee na moo ëpp yool jaamu Yàlla 60 at. Soo ko waxu yonent bi la, lu wér la. Ba tax na kon nag tabarkalla neex neex yi du jeex. Mu mel na nag dafa daan wax ñetti yëf. Nee na bala nga man sa bopp, nee na boo sawaree tey, boo ëllëgee na nga nasax. Nee na soo dee yéeg itam te bañ a daanu, boo jubee ca catu garab ga ne wàccaatal tuuti nga yéegaat. Waaye ne soo àggee soo ngollee rek ci suuf nga jëm. Waaw. Ba ko ñetteel mooy la yonent bi waxoon ci duldul ba bax la ya rangee ñu def course bu mel ne course fas yi nuy def nun, ñoom ñu def ko course bax la. Bax la yonent bi gañe, ñépp tàcc. Ñu bàyyi ba weer wa déwén dellu ci déwén ñu defaat course ba, bax la yépp daw, bax la yonent bi mujj gannaaw. Mu daldi wax ne ah, maa ngi sant Yàlla mi ma xamal ci lii ni lu mu may kàttan alxames mën na ko ko xañ ajjuma. Ba tax na dafa xaw mel na daal dañu nekk ci jamono bu nga xam ni lu nit bàyyi woon xel ko kilifaam war ko dolli, ndax jamono moo koy laaj. Te it noonu ko Cheikh El Hadj Malick junje, moo di bokkaaleeg Yàlla moo gën a woyof doxinu sànqaleñ, ndax mën nga nekk ci yu bare yu baax yu dul jeex te fekk ki ko war a moom moomu ca dara. Loolu mooy doxini bokkaale moo gën a woyof doxini sànqaleñ. Ba tax na boog ba ca ëpp solo di gàllaaj ci nun, yooyu yëpp Yàlla musal nu ci, moo di nu yéeneente jàmm. Lu am solo la, ndax itam ku gàllankooru rek foofu nga gàllankooru.
Sama sëriñ bi rekk laa bëgg, waaye ñi ma ko seq ak ñoom bëgguma leen. Kooku kenn mënu ko dégg. Waaw, waaw, sama sëriñ bi rekk laa bëgg, waaye diw day njabootam la, yéene naa ko musiba. Kooku kenn mënu ko dégg. Ba tax na rek mu dellu ca li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni bu mag ñi masaan daje ni ko baal ñu àq, ni sama diggante ak yéen baal naa leen démb, seeni diggante rek moo ma jàqaloo.